Record.
Aha, it's a boy
GB on the beat.
Waifu from this game. AK the Africana from Allah Wahidun. AK the hot boy. Papay rappeur yi. Aha. Borek ñoom bu ma dese woon ma tekki ngeem na bokkuñu arène du ma borek faatu ngoom boy fi nga yotu jotu loo ko deñ laatu ngoom njol bi ñëw na sigil xool di nga waaru sengeem may sa papa si rap boy nga si man sa dab am nga sans gënal sara xoole naa la saraak maa la jiitu si rap dooma si mo sa dab nangul rek di Yàlla dogal may sa parent si rap du ñoo ma def assassin ragal ma rendi leen ma won leen maa leen gën a deme si rap lekk leen yee ngeen gaynde bu doon nelaw xam nga faatu ngeen kewel yu dig si geetu gaynde xam nga pare ngeen affiché film indo ba noppi dawal ka booy ma won leen maa leen gën a muusle kumba bopp ya booy bandi ngeen ci film tey ma won leen maa seen acteur ger gi déclassé na mooy jeexal naa seen secteur kewel yu dig si geetu gaynde xam nga pare ngeen ger gi déclassé na mooy jeexal naa seen secteur. Si beat bi di job every day wàññi leen wax ji te dem liggéey yaa ma yéene xiif may reere bay ennemi lekkal bul ma tibal man si beat bi di job every day wàññi leen wax ji te dem liggéey yaa ma yéene xiif may reere bay ennemi lekkal bul ma tibal. Yenga gaynde bi amoo foo jaare sangul perkal bi sigil ndigaale yaa ngi wax si man duma la faale benn paas si man dinañ la jaale cukunda bi taluma la te may liggéey waxal sa papa bi pale bi na si génn taluma gaar waale duma ngóor jigéen woon naa leen si biit nañu dem si game yéen si leen ma rey leen si benni val man ak yéen du game woon a cher faal tekkale nga maag sa rappeur bile yaa ngi tekkale euro ak faux billet dama fekk ñu pare taal seen taal bile ma ñëw fay ko ni sapeur pompier man la fay biram seetu salmon fay MC yi fi bandi bandi li yëpp lay fay dañoo ne si kaw di ma jaay ji koy golo ma ne ci suuf wàcce leen benn par benn nañu nangu dogalu Yàlla bi rek doom sama benn kalaama mu mun seen album. Man si beat bi di job every day wàññi leen wax ji te dem liggéey yaa ma yéene xiif may reere bay ennemi lekkal bul ma tibal man si beat bi di job every day wàññi leen wax ji te dem liggéey yaa ma yéene xiif may reere bay ennemi lekkal bul ma tibal man si beat bi di job every day wàññi leen wax ji te dem liggéey yaa ma yéene xiif may reere bay ennemi lekkal bul ma tibal man si beat bi di job every day wàññi leen wax ji te dem liggéey yaa ma yéene xiif may